Xoon ca baay moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiir Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Shariatu Muhammadi tariqatu.
Damay dégg Alaaji Laay Hat Dramé bu sura ci kumalu si Alaaji Omar Ndaw yi la. Mu ne li muy ñaan Yàlla mooy biir suuf bu ñu ko robee na fa doo taalibe Alaaji Omar Ndaw. Ma ne kon man naa jéem a lijjanti lan mooy taalibe Alaaji Omar Ndaw. Ba kii xaafisu Quran la, xaalimu xalaama la, liggéeyal na diina, ah gor la. Moom toog di ñaan li Yàlla, kon taalibe Alaaji Omar Ndaw si biir suuf moom mooy la, ndax loolu yomb na. Yow tey nga doog ko si kaw suuf bëgg koy weccee leneen.
Ah, yaa xam sa bopp rek.
Loolu moom du gore moom.
Dëgg la.
Ganaar yi fii la ko doon toggale, muy ngambi. Ngambi la ko doon toggalee ganaar yi. Loolu si tarbiya gi la bokk. Parce que xam ne ki muy tarbiya na loo jot jot xolom dana la defal loo xam ne mënoo ko sa bopp. Kooku moo doon Seydi Hadji Omar Ndaw, yërmaane Yàlla lool. Xiwal kese la woon. Képp ku ko liggéeyal def na la loo xam ne ku dul moom mënoo ko si yow. Seet leen rek. Keroog bi mu fi bayee ko tey, gisu leen fi, kenn du fi gis sëriñ bu bees.
Mukk.
Te mbiram mi jaaru si kenn. Ka ko jox te rek di jaar sa réew mën la bee ko ñëw. Kon nañ xool, nañ jéem a xam kooku lan la. Bi mu sañcee mbir yi nag ci tënk bis dana ñëw ñu waxtaanee ko, moo lay sëriñ. Ba dëkk bi nekk dëkk la ne ko dama bëgg fi ngay lekkee, fi ngay bay di lekk, man kenn ma gor ko ci sama loxo.
Alaay sëriñ
Alaay sëriñ wax ko loolu. Sëriñ bi ne ko bisimilah la baas. Toolam yooyu nga gis mi ne ndeween yëpp moom kenn ko gor. Waaw. Moo tax mu ne ba may ànd ak borom daaru, mu ne gune yi dooguñ mag. Mag ñi àndoon na moom itam boobu fañ xeeb sëñ bi nangu.
Gune yi juddoogul, mag ñi nangu.
Mag ñi nangu. Gune yi juddoogul, mag ñi nangu. Mu ne koo dégg mu naan jaralul ma ko, xamal ne dara moo ci new. Ku si sa dara new ci dara du la ko jaral. Waaw, waaye moom dara moo ñoom sëñ Ndaw moo tax mu jaral ko. Mu du mooyu ñëpp xam ak moom juróomi at, sëñ bi di ko digal muy def, muy tere muy ba. Ba yëfee mat mu xebal, mu xeewi ko, xeb ko mu dem. Daf ko xeewi, xeb ko mu dem. Nii la yëf yi demee. Borom daaru rekk la.
Gaañoo woon na it si tànk ba boobu.
Waaw, loolu keroog bi ñuy gor la.
Waaw.
Keroog bi ñuy gor mi na ndawen. Alay sëriñ dafa xam sëriñam. Man xoolu naa loolu. Man bokk naa si ñoom si daay man du ku ñuy xam, xam goo xam léppam ngay xam, waaye am na lu ñuy xam si moom. Xam na sëriñam ba bëgg koy def lu ko métti. Lu ko métti. Tey nag dangay gis koo xam ne bu ñàkkee sax dana ñëw dugal ko si nopp sëriñam. Sëriñ bi amoon ab taalibe, xaaral ma def foofu benn entreprise. Benn taalibe bu dëkkoon wen ceewi kër Souleymane Ndiaye gi. Waa ji bu bayee ba nawet wàcc xamul dara, daa ñëw nuyu si Alaaji Omar Ndaw. Ne ko sama ngat laa nga yem nii ndaw, ñaan yëpp nangu nañ. Sëñ bi ne ko aw góor.
Bu bayee xamul dara.
Waaw, sëñ bi ne ko aw góor, dalal nga sa xelam sëriñ. Yàlla xamal na ma ne ren góoboo dara, waaye doo ñàkk dara.
Allahu akbar.
Sëriñ dañuy dalal xelam. Waaye sëriñ boo xam ne foo ko gis, coono nga koy wax, jàmbat, dëkk bi neexut, réew mi doxut, nit dafay sant Yàlla.
Dëgg la.
Ku ànd ak Alaaji Omar Ndaw war ngay delloo njukkal si dara, taalibe bu yalwaan amut. Réew mii bëri na fi taalibe de. Ku ci yalwaan newut ci. Te nag yéen a ngi gis ñu yalwaan, ñooñu am sëriñ. Lii foog ñu wax ko nit ñi xam ko. Alaaji Omar Ndaw, lim defee si Sénégal ak ni mu defaree taalibe mi, nañ wëlbatiku nag, futteeku nag, jot na. Ne nag li ngeen ñu defal nag danañ jéem pour fay leen. Te dont duñ ko mën.
Dëgg la.
Dont duñ ko mën. Waaye futteeku nag pour jéem a di jéem a delloo njukkal Alaaji Omar Ndaw jot na. Kanam Alaaji Omar Ndaw nit du si do sëriñ. Kanam Alaaji Omar Ndaw xam nga lu fa jag, taalibe rek. Alaaji Omar Ndaw kanamam nit du fa guddal mbaxana. Kanamam la fa jag mooy sumi mbaxana rek. Ndax ña ko daan sumil mbaxana ñoo la raw yow mii tey nga xam ne nangoo ko sumil mbaxana. Alaaji Omar Ndaw ku ñëw sumil mbaxana la, ku ñëw sumil daala la, ku ñëw laqatil kaala la, ku ñëw joxaat Yàlla ba xam ne di tukki, loolu Yàlla dogal si moom. Ku ko xam da nga ko nangoo jox. Boo déggee Alaaji Yàlla Ngute nangoo wax ne mbaxanaay màkk yi li ma yóbbu ci nit ñi màkk kenn xamul nu mel. Li ma tabax si jàkk, li ma tabax si jumaa kenn xamul nu mel, mënu ko yaakaaruma loolu. Xànd gi ma ànd ak yow laa yaakaar. Kon ànd ak Alaaji Omar Ndaw loo see bañ? Ba tax nga bëgg a làqati keneen dama si sëriñ. Kenn waru ko bañ. Nit ñi nañ jéem a am sens. Ki la Yàlla cërale da nga koy ngëm. Borom daaw na waxoon na ko. Ne na kii buy sa yaay, soo ko xebee mooy sa yaay. Kii sa yaay, soo ko xebee mooy sa yaay de.
Wallaahi dëgg la.
Kon Seydi Alaaji Omar Ndaw ñi nga xam ne mooy seen yaay, buñ ko xeeb, nañ nangu ne mooy seen yaay, ndax man na leen ndey, nàmpal na leen bañ gàll.
Te wàññi ci meew ma dara.
Dara.
Ne ko Alaaji Sëriñ benn bi ci mbiri na nawet.
Mu ne ko?
Daf ko siyaare ne ko ndaw defal ci man. Mu ne ko def naa ci yow loo yëgut bu yàgg.
Allahu akbar.
Mu ne ko li ma def si yow, junne yu mel ni yow buñ béyeekoon si ñeenti xibla yi ñëw di xas xam-xam bi ne sama xol bi, dañuy xas ba xalu ko, waaye du mënuñoo yóbbu si man dara. Mu waxoon ko taalibe mbali itam, kii sëñ Modou Diouf. Nee na ca tool ya di yuuxu picc yi ba ci kanam xel mi ne yar ne borom daaroo nga Medina de waxtaan, nit ñi di dégg, muy jàngale, nit ñi di xam, nit ñi di ko xool di texe. Man ma ne fii di yuuxu picc yi rek ba guddi picc yu tëdd, mu ñëw si kër gi. Borom daaru xool ko mu ñëw, mu ne ko Modou Diouf, wéy nga yàqule.
Ah.
Xelante woon ma yóbbu la Mali wala Burkina Faso nga maa yuuxul picc, ma xamal la Yàlla, xamal la Rasulullah te duñ gisee. Man nampal la monaat laa la def man Seydi Alaaji Ku ma bëgg nga xam nga xam.
Allahu akbar. Oh. Jërëjëf Alaaji Omar Ndaw.
Borom daaru mu ne ku Ku mu bëgg nga xam nga xam.
Jërëjëf Alaaji Omar Ndaw. Jërëjëf Alaaji Omar Ndaw.
Kon kooku noonu la meloon.
Radiyallahu
Ñi ko toppoon, biñ koy topp ak bi mu leen xeewee duñ benn. Bi mu leen xeewee ñu ñibbi liggéey li mu leen joxoon ak bi mu leen xeewee gudd benn. Ba mu demee ba leen ak tey du benn. Lépp barkem la. Nañ ko di wax jërëjëf. Borom daaru dafa xeeyoo jërëjëf.
Jërëjëf.
Dafa xeeyoo jërëjëf de. La ma doon wax mooy keroog bi ñuy gor Medina, Alaaji Sëriñ dafa xam Seydi Alaaji Man Ndaw.
Alaaji Sëriñ.
Ñuy gor ba diggi naaj wu tàng, semi bi muy goree kii fukk dal fii, bën na tànk bi ba génn ci biti.
Allahu akbar.
Nit ñi dew di ko téye, mu dàq ñëpp.
Moom Alaaji Sëriñ.
Waaw, fàq si xobi rat yi, rat yu loyox yi, xob yu ndaw yi.
Waaw.
Yooyu ko ba gémmiñ gi di fuur, mu jël ko sakk ko si pax mi, takk ko ba mu dëgër, continuer liggéey. Ne ku ko wax borom daaru dinaa la rey fii te bàkkaar boobu du ma la ko baal ba ci kanam Yàlla. Xam ku kooku ne ko lu waral loolu, mu ne bëgguma lu ko métti.
Allahu akbar.
Ñu ne ko wax ne gaañu naa si liggéey bu mu ko doon liggéeyal, xolam bi di ko tiis, loolu laa bëgg, bëgguma dara lu ko métti, lu ko neex rek.
Cey ci Yàlla.
Kooku de noonu la meloon moom. Mu ne bëggul lu métti Alaaji Man Ndaw ba kenn waxul ko borom daaru, loolu borom daaru yëgul ko. Noonu la continuer liggéey bi. Imagine woon tey ku doon liggéey rek di ngóob rek rodd boppam wàcc nga.
Boo añee sax di, boo añee sax jàmbat a ñàkk añ bi di.
Boo añu jama ñàkkaan bi.
Boo añi matut, añi matut, añi matut, indi añ, loolu la ñuy nekk si tool yi de.
Loolu nañ ko wàññi. Sëriñ moom fa mu seen ne mu de sa sëriñ nga doyloo ko, loo fa fekk jël wala nga ba, waaye na ci ba pare da xarab.
Wax ci de. Dëgg la de.
Kooku du mbiram taalibe. Taalibe da ngay dogu gëm. Mas naa dégg Alaaj Baaw sax, toujours dama koy tudd, ndax ñun taalibe Alaaji Man Ndaw yi dafa war a nekk suñu exemple ci bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko.
Dëgg la.
Mu ne da daan béyee ko ci aw séeri da dox si guddi ba màkk ñengeen gii ci laay jullee fajar pour ñëw bàyyil si Seydi Alaaji Man day dox de.
Allahu akbar.
Wala mu wut l'hôpital, su ñëwee da bay ba timis ñu xeewi leen, mu toppaat guddi gi ñibbi. Fi ne ku ñu xool liggéey bu oto bi ñëw doo ñëw. Loolu nañ seetaan suñu bopp.
Wala nañ sëñ bi yónnee oto.
Waaw, nañ seetaan suñu bopp. Ku bëgg dara dangay nangoo def dara, nangoo ba dara ndax nga am dara. Fii dara ji fi ne dul lu fee jóg. Alaaji Man Ndaw bi ñu koy rob maqaama lañ ko robaale. Xam ku ko gën a def xamut. Ñi nga xam ne ay kër diine lañ, ñu ne ñoom xam ne ñoom ñu ngi tuwoo xamee fii dara. Bëgg jaxasoo kër gi.
Te ñun
Yow noo fee bokkee yaakaar na xam fa jeex, xam man mënu fee jeex. Fokk fii ñuy xam ñoo fee ne ba bala Yàlla di laali suuf si, nit ñi xam ñoo fee ne.
Dëgg la waaye sëñ bi.
Seydi Alaaji Man Ndaw borom Daaru Salaam laa ne sàgganu toon, bàyyi woon na xel njabootam. Moom xamoon na ne Yàlla dana ko may ay doom, waxoon na ko bu yàgg. Kasir nisaa yi wa awlaadi bila nadamin li taat rabbi sawir la naa xayra awlaadi bila xaqamin. Comme xamoon ne dana am doom, xamoon na ne dana am ay sët. Yasir la naa xel yasir xuloo man Li awlaadi wala di tiim xam dana am ay sët.
Li awlaadi.
Loolu noo koy xamee ba pare te ñoom doo leen préparé, mënul ne.
Léegi Alaaji Sëriñ foofu la ko suñu woon xeewee.
Waaw, mbir na nawet.
Mbir na Léegi Alaaji Sëriñ ñan la fa newoon?
Waaw, biñ
Ñenn mbokk taalibe.
Waaw, comme
ñenn ñoo xam ne dañ ko mën a lim, xam naa ñu ko mën a lim, waaye ñenn ñenn.
Waaw, ña fa newoon di tarbiya yëpp daa lay wax. Ña fa newoon comme ku mel ni sëñ Omar Dramé mu ngi fa woon, ku mel ni nu mu tuddati sa maam ah Mbon Mbombe mu ngi fa woon ak ay mbokkam moom tam Mbombe. Ku mel ni Alaaji Kaadim Touré kër Baabu Njumba mu ngi fa woon. Ku mel ni kii nu mu tudd sëñ Mor Diagne moom itam mu ngi woon Medina ak sëñ Mor Diagne woon Medina la fekk sëñ Yàlla dafa toog ñu wan ko leer, fekk na boobu wër na réew mi, këru diine bu mu fi dégg ñu ne ay lawle yawle dem na fa.
Lu ko indi moom?
Bu fa fanaanee ci guddi gi lañ koy xamal ne ko kii matul la sëriñ.
Dëpp ñibbi.
Xam na sax kër yu mu dem dañ ne ko kii nga ñëw matul la taalibe, matul la taalibe. Mu dëpp, mu tëdd benn bi am ku ko bëgg a këf, ñëwee ko ni licc na ganaar bëgg ko. Loolu bi mu gisee Seydi Hadji Malick, Seydi Malick wax na ko Waaye keroog bi Yàlla bëgg dogal mu gis Seydi Alaaji Omar Ndaw, leer la gis, topp leer ga. Njaañeen la bee ko topp leer ga. Ba Kawlax leer gi tourné.
Foofu nag nañ fa dut baaraam.
Kon jeex na.
Tëjal ñu dut baaraam xem foofu, ñu dajee foofu benn yoon.
Waaw.
Cheikh Ousmane mu rajo bi.
Waaw.
Waaw, waa jàngo sa ngam xaw su yeey xomaru njiitu xutbu yeey xomaru
Ay wér
Tëjal ba pare.
leer na ndaw baraw xamaru sam su diine mooy sa
Waaw, da ngay tëj ba pare.
Jërëjëf.
moo koy sa maam.
Acca.
Jërëjëf, kon baax na.
Jërëjëf.
Waaw, waa kay, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, fa tabarakallahu, waxtaan bi am na solo lool.
Xam-xam seet na sëñ bi laa fudd
Wax dëgg Yàlla,
Macha allah,
fi nekk na xam
xol yi ñëpp tooy nañ.
am na solo trop. Waaw.
Benn dama am benn góor gu ne ma wax ne ma Ibrahima Seck ma dëkk Cekkeen, mu ne si ñoom ndaw moo ne ko li mu doon ci jullit ñi, suñ ko dinoon ci ñoom, li leen dese moo leen yóbbu àjjana.
Ah.
Su ñoom ndaw wax loolu, li mu doon ci ñoom, suñ ko dindoon ci ñoom, li leen dese moo leen yóbbu àjjana.
Li leen dese mënul leen di yóbbu àjjana.
Déedéet.
Kon li nga wax ne Seydi Hadji Omar Ndaw nañ ko téye, bu ñu rusa wax ne mooy suñu sëriñ,
Ah.
Ya dafa jaaduwul.
loolu duñ ko def.
Loolu jaaduwul de.
Kon waxtaan wi dëgg Yàlla neex na trop, xol yi ñëpp seet na, ñi ne fii ak ñi ne bitim réew, mboolem koo xam ne bëgg nga
Alhamdulilah.
Waaw, ñëpp seen xol, ñun ñëpp seen xol sedd na.
Seydi Hadji Omar Ndaw, sa xol seet na. Kon ñu lay ñaanal taxawaay bi Yàlla na yàgg lool, Yàlla barkeel la, Yàlla guddal sa fan wi, yokk wér gi, yokk man-man bi, yokk lijaab ji, maqaam yi sa maam xamoon yëpp Yàlla doon la ko ci barke Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbal alamin, amiin amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Suñ xol sedd na lool. Seydi Mahamadou Habib, ñu ngi lay nuyu yow it di la gërëm. Sa télé bii ñu ngi ñaan Yàlla yokk ko, yokk ko, yokk ko, yokk ko ba say sët sax ñëw di ci liggéey, mu nekk télé boo xam ne télé bu mag lay doon, àdduna yëpp di ko seetaan.
Seet, amiin yaa rabbi.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke ku ñu ko tuddee Cheikh Mahamadul Basir.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Moom it ñu ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amiin yaa rabbi.
Taxawaayam rafet na ci diini ji, taxawaayam rafet na ci kër gi, taxawaayam rafet na ci taalibe bi, taxawaayam rafet na ci njaboot gi.
Jërëjëf.
Mën nay xuuf, mën nay bot. Doon na Seydi Hadji Omar Ndaw ci saayir, doon na ko ci baatin, te it yàqut ci dara. Lépp loo xamante ni fekkoon na Seydi Hadji Omar ne ci, fekkoon na magam ju baax ji ne ci Seydi Muntaxa, yokku na ko, wàññiwul ci dara dara dara, lépp la ko yokk.
Dëgg la.
Mostu tarxiis ci sariya. Bët bu set nag mu ngi ñuy jox exemple, nañu roy Seydi Mahamadul Basir, ndax baayam la roy, baayam yonent bi la roy.
Jërëjëf.
Mu ñëw jox exemple ci jaamu Yàlla, mu ngi jox exemple ci tariqa bi, te lii la fi nit am moom, daara ji, jàkk ji, jumaa ji, tool yi, loolu la xam.
Wallaahi.
Dëgg la.
Kon ñu nit buñ bëgg fekkee bëgguñ doon gi dem, foog ñu roy ci loolu.
Waaw.
Seydi Hadji Omar Ndaw li fee nit ñi di daw di wut ci mooy tege gi ñu tege ci sunna ak tege gi ak tënk guñ tënku ci sunna, loolu moo fi desal wilaay gi ba léegi. Heure bu ñu wàccee loolu wilaay gi dem, suñu bàyyi nag war nañu yoon wi.
Wallaahi waaw.
Seydi Mouhamadou Basir taw ak naaj lépp mu ngi ci jumaa ji, taw du ko teree dem jumaa ji, naaj du ko teree dem jumaa ji.
Dëgg la.
Kon doon ko pour ñu bëgg mu woy foog ñu jaar fi tànk yooyu. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, yàggal fi rakkam yi te wéral leen.
Amiin.
Barke Muhammad, barke Sidina Muhammad, barke Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Seydi Hadji, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la gërëm lool.
Jërëjëf.
Suñ xol sedd na lool. Sa télé bii dafa am njëriñ, ndax lii bëri na koo xam ne bëgg nay xam
Lool sax.
Yaatal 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 gi de.
Seydi Hadji Omar Ndaw, mënu koy xam. Yow yaa tax ñu occasion bi yaa ñu ko may ñu mën a xam Seydi Hadji Omar Ndaw. Cheikh na Tidiane, ñu ngi lay gërëm yow it bu baax a baax, ndax lii it la fekk woo dund Seydi Hadji Omar Ndaw, waaye li ngay nettali Seydi Hadji Omar Ndaw ku ko dégg xam ne dëgg la.
Dëgg la.
Hadji Omar Ndaw lu mu wax soo ko waxee rek day dugg ci xol, day dugg ci xol.
Dëgg ni fay toppe. Dëgg la.
Soo ko waxee rek mu marqué nit.
Boo ko waxee rek mu toppe de.
Lépp lu Seydi Hadji Omar Ndaw wax boo ko waxee rek mu dugg ci xol.
Waaye neex a wax de.
Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, yokk sa wér gi. Seydi Tahir, yow it Yàlla na Yàlla yokk sa baat bi, neexal ko,
Tabarkalla macha allah.
Amiin, amiin yaa rabbi.
yokk fërëmbu gi.
Ay amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbi.
Lépp loo bëgg sa wéy sa maam bëgg kay wéy ci doomu Alaaji Omar Ndaw, Yàlla jàpp na la ko. Wéy xam na solo lool, neex na lool, ñu ngi kontaan lool. Di joxaat beneen bis rek àjjuma incha allah, wala yeneen suur ñu àgg lii. Su ko defee bu ñëwaatee dañ sof waxtaan doomu Alaaji Omar Ndaw yi ñu juddoo Medina Ndewen, waxtaan ci ñoom ak ñun sañ ca Daaru Salaam.
Incha allah.
Ñu ngi nuyu baax di siyaare.
Bala ñoo génn nag,
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
macha allah. Waaw, sant Yàlla rek sëñ Habib, ñun dañ kontaan fii de mënuñoo wax. Yusufa wax na lépp. Cheikh Ahmed Tidiane fa tabarakallahu, ñu lay ñaanal Yàlla yàggal la fi, Yàlla may la wér, Yàlla kàttanal la, Yàlla dëral la.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa amiin yaa rabbi.
Waaye bëgg nañ nag ñu la koy ñaan, ñu la koy ñaan ci kanam ñëpp, ci kanam ñi ñuy seetaan ñëpp, nga fexe lii nga yar si ay nit ñoo xam ne ëllëg ñoom itam exemple la ñuy doon comme yow.
Incha allah.
Ëllëg ñoom itam dañuy toog di ñu nettali taarix Sëñ Omar Ndaw, ñi nga xam dañ ko mën a nettali ñu ñëwagul, te loolu ñu jëlee ko ci yow.
Incha allah. Incha allah. Incha allah.
Te xam-xam bii nga am bëgguñ mu sànku, te àdduna àdduna rek la, waaye nag yan nga fi ne, yan nga fi ne ba ca kanam a kanam a kanam bi jaayu Seydi bu jot.
Alhamdulilah. Wallaahi wallaahi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ëllëg ñu dem ba jamono say doom toog fii di ko nettali, say sët toog fii di ko nettali, ay ñoo xam ne ci yow lañ jógee toog fii di ko nettali, ay taalibe, ay doom, yàlla la ko Yàlla def bi jaay Seydi bu jot.
Alhamdulilah. Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin. Wallaahi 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 ñu ngi si bu baax. Wallaahi ñu ngi si. Amiin yaa rabbi, ñu ngi si bu baax.
Seydi bi suñu xol sedd na, télé bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko mu nekk télé bu mag boo xam ne dafay am ay emploi yu bëri
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Amiin. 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 Amiin.
Amiin.
bi jaay Seydi bu jot, Yàlla ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Amiin yaa rabbi.
Télé yi nga xam ne ñu ngi leen tudd fii ci àddina bi, ñu leen tudd fii ci Sénégal rawatina, télé bi Yàlla na ci bokk.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Yal na ñëw ba dab leen ba double leen. Ci matériel, ci yaatu, ci yaatal. Bi jaay Seydou Diop barke programme yi nga nekk nii neex na trop te rafet na. Ndax fi mu nii tey télé bi jàngukaay la. Télé bi daara la. Mu ngi joxe ay darsu. Xoolal weeru koor yi passé. Ñaata darsu fi génnee ci ay borom xam-xam yoo xam ne dalal nga leen. Ba tey ji yaa ngi dalal ay borom xam-xam. Te lu ne nag dafa am ku ko xam, dafa am ku ko mën. Te yow xeeboo kenn. Koo ci gis ku ne rek ak lam man rek bàyyee nga ko.
Loolu dafa am solo.
Waaw, loolu moo am solo, yaatal dafa am solo. Télé bi dëkkul kër kenn. Déedéet, télé bi fan la dëkk? Kër Sëñ Omar Ndaw. Doo wax kër Sëñ Basiir la dëkk, donte moom lañ ko tuddee, dëkkul fa. Doo wax kër Sëñ Muntaxa la dëkk. Déedéet, daa naan kër Sëñ Omar Ndaw la dëkk, ndax bawul kenn. Képp kuy njaboot Sëñ Omar Ndaw rek, télé bi ubbil na la. Soo bëggee wax, ñëw ci moom pour wax, mu jox la nga wax. Soo bëggut wax, moom mu wal ne la kay wax. Loolu lu rafet la, loolu yaatal la. Waaye Yàlla sax, Yàlla bu ko dara mën a yàq, Yàlla bu ko pexe mën a yàq, Yàlla bu ko noon mën a yàq, Yàlla bu ko seytaane mën a yàq. Abonnement yi di gën di yokk, ñu koy suivre di gën di yokk, télé bi di gën di am doole, te dara bu mu ko mën a fay ci àdduna. Yàlla bu mu dagg mukk ba ilaa yawmi diin. Barke Mawlana Cheikh Seydi Hadji Omar, kontaan nañ de. Ñun fi ñu bëgg Sëñ Omar Ndaw.
Kon Cheikh Tidiane, Ñu jox la tàggoo rek.
lool. Waaw.
Ok.
Mbokk yi, waaw.
Waaw, kon kontaan nañ ñun tam.
Waaw.
Fii ñëpp jaar rek, man tam kontaan naa ndax di wax ñi lay déglu di la apprécier. Lépp lu ma juum rek ngeen baal ma ko. Waaye liñ ci jublu woon mooy waxtaanee koo xam ne neexut a waxtaanee. Waaye cofeel ak xam gu ñu xamal leen suñuy kilifa wax ñu ko. Yàlla dogal ñu jàpp ko di ko waxtaanee. Lépp di dëgg.
Dëgg la.
Dugaluñ ci dara. Lépp dëgg la ñuy wax. Xam nga sax yoo xam ne xew na waaye ñemuñ koy wax ci am média. Pour ñu xam ne rek kuy taalibe Alaaji Omar Ndaw, Yàlla jox na la nit ki gën a mag ci jamono.
Dëgg la.
Taalibe na nga xam loolu. Yàlla jox na la sëriñ boo xam ne moo gënoon a mag ci jamono. Bi ko Yàlla wàccee ba jant bi di fay, dootul fi indi ku ko gën a mag. May Yàlla la ci moom.
Dëgg la.
Ba mu ne si tafdiil, ba mu jëfandikoo baatam ngëneel, si nga war a xamee ne Yàlla def na ci moom loo xam ne ngëneeleem la. Waaw.
Dëgg la.
Koo xam ne dégg nga arab, ba mu waxee loolu rek nga war a xam ne luñ ko joxati du ma ko kaas.
Dëgg la.
Ndax ngëneel Yàlla moo ne si moom.
Dëgg la.
Te yonent bi, bi Yàlla di jëfandikoo si moom ngëneel, yeneen yonent yëpp muñ nañ.
Dëgg la.
Wa kaana fadlullaahi alayka aziima.
Wallaahi dëgg la.
Ci la ko defalee lépp.
Macha Allah.
Kii nag si tafdiili ba mu ko waxee lañ xam ne lépp lu muy dox ngëneel lay doon. Keneen du ko mën a am. Yal nañu ko Yàlla fayal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiir Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Shari'atu Muhammadi tariqatu Ahmadi.